But before we start, please consider subscribing and ringing the bell to stay in a loop and to be notified when we release a new video. Now,
Hi everyone, boys and girls, sisters and brothers. How's it going? I hope everything is okay for you. I'm so glad to be back here to give you English lesson. Today we will be teaching you English lesson. Do you want? Would you like? Never forget to subscribe in this YouTube channel, People TV International. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Téléspectateurs et téléspectatrices de People TV International, télé askan wi, ñu ngi leen nuyu di leen ziara, di am mbégte bu baax di dellusiwaat seen concept kaay jàng anglais. Xam ne fii lay amee seen bu mag bi, seen leader télé askan wi, ñu ko gën kaa xam ci People TV International. Wala ñoo ñëw ci leçon bi, ñu ngi jaajëfal ak ndokkeel jullit àdduna bépp nga xam ne doon nañ célébrer guddi juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci 2 fan yi weesu, ci àllarba bi weesu. Di ñaan lépp luñ ci def ci ay salaatu ala nabi ak njàngum alxuraan lépp, yal na ko Yàlla jotale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon mbokk yi, tey ñu ñëw bëgg a àggale suñu leçon bi, wala bokk leçon bi njàngu I want, I would like. Boo ci bëggee laaj, loolu mooy suñ leçon bi. Mu mel ne yow mi nga xam ne yaa ngi doon topp leçon bi jàll jàll, comme leeraloon ne I want ci ki nga koy jëfandikoo, I would like tamit leeraloon nañ ci ki nga xam ne moom nga koy jëfandikoo. Kon buñ ci bëggee leeralaat tuuti rek, comme I want mooy ki nga xam ne miin nga ko, bëgg a wax ak moom ne ko dama bëgg dara. I would like, ki nga xam ne da nga ka jubloo jox respect, maanaam xëy na miinante woo leen wala mu mag la, nga bëgg a wax ak moom ne ko dama bëgg dara, noonu ngay waxee ak moom. Kon ñu ñëw ci boo ci bëggoon a laaj, noo ci laajee? Ñu ngi ci laajee nu simple la, nu yomb la. Bu dee I want, do you want ngay wax. Bu dee I would like, would you like moom ngay laajee. Kon ñu ñëw ci leçon bi. Xam ne tey jii boo bëggoon a wax ci anglais ndax bëggaan nga beneen kaasu café, noo koy waxee? Ndax bëgg nga jën? Ndax bëgg nga jën, noo koy waxee? Ndax bëgg nga néeg bu mag? Ndax bëgg nga jus de orange? Ndax bëgg nga jouer tennis ak man? Ndax bëgg nga téléphone say xarit? Ndax bëgg nga visit Wales? Ndax bëgg nga naan ak ñun? Ndax bëgg nga naanandoo ak ñun dal? Ndax bëgg nga ma dimbali la? Ndax bëgg nga ma dimbali la? Ndax bëgg nga ma gunge la? Loolu nuñ koy waxee ci anglais. Kon ñu ñëw ci firi fàcce gi, wax ko ci anglais, firiwaat ko ci wolof bi mu gën a leer. Do you want wala would you like another cup of coffee? Mooy ndax bëggaan nga beneen kaasu café. Do you want wala would you like some fish? Mooy ndax bëgg nga jën. Do you want wala would you like a big room? Mooy ndax yow bëgg nga néeg bu mag. Do you want wala would you like an orange juice? An orange juice mooy ndax yow bëgg nga jus de orange. Do you want wala would you like to play tennis with me? Ndax yow bëgg nga jouer tennis ak man. Do you want wala would you like to phone your friends? Mooy ndax yow bëgg nga téléphoné sa xarit yi, ndax bëgg nga téléphoné say xarit. Do you want wala would you like to visit Wales? Mooy ndax yow Bëgg ngaa dem réew mi ñuy wax Pays de Galles, Wales. Wales lañ koy wax, waaye Pays de Galles moo gën a siiw ci tur daal. Mooy fi nga xam ne fa la Gareth Bale dëkk. Xam naa su yor boobu moom ñëpp xam nañ ko, xëy na boog ñi siiw football boobu ñu bari xam nañ ko. Do you want wala would you like to have a drink with me? Mooy ndax bëgg nga naan ak ñun, wax bëgg nga naan ndoo ak ñun dal. Do you want wala would you like me to help you? Mooy ndax bëgg nga ma dimbale la. Do you want wala would you like me to accompany you? Mooy ndax bëgg nga ma gunge leen wala bëgg nga ma gunge la. Waaw, me to help you, do you want me to help you tamit sens boobu la am. Ndax bëgg nga ma gunge leen, mooy mbooloo mu góor mi nga jàkkaarloo wala kenn ku góor gi nga jàkkaarloo wala mbooloo mu jigéen mi nga jàkkaarloo. Comme noonu mën naa am ñaari sens yëpp. Thanks for watching this video.
But before we start, please consider subscribing and ringing the bell to stay in the loop and to be notified when we release a new video. Now.